Mama na ngai eza.
Catastrophe.
Hein? Que quoi?
Catastrophe.
Un illettré vagabond.
Putain!
Correction, s'il vous plaît.
On dit que se passe est-il?
C'est une chose qui se passe.
Voilà, gannaaw ba générique bi jàllee, loolu boo ko déggee nag, da ngeen xam ne samay tàmbale vidéo yi la.
Oui.
Comme daanu waan tàmbale suñu vidéo nii, mais comme dañuy wax tout le temps ci actualité, dafa am actualité yu xew fii nii Sénégal, rawatina muy élection yi.
Mettez les cœurs, il y a beaucoup à dire.
Ku wax élection sax wax affaire quartier, affaire gox-goxaat. Ñëpp ñu bari sax dañuy naan affaire de nawetaan la, koñ ak koñ la.
Point d'interrogation.
Affaire élection nag duma ci yokk, duma ci wàññi, damay naan le meilleur gagne.
Pourquoi? Mais pourquoi?
Avant ñoo commencé suñu vidéo, comme que dañuy wax ci actualité, dañuy wax li fi am, après ñu soog a tàmbale ci biitu vidéo bi. Mati Dieng, ça va? Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Sinon naka activité yi nag?
Maa ngi nii, maa ngi yéen xam ngeen ma bu baax a baax.
Xanaa xamati kay Mati, waaye ñun xam nañ la bu yàgg. Mati, lu la jaaxal?
Ay nit yoo xam ne que ni chaque année ñu am jëkkër ju bees, man damaa jaaxle ci.
Loolu nga wax nag, jàngat seetlu war na cee am, parce que dafa mel ni ñoom dañoo am baraaloo sa aras de.
Qu'en pense que.
Parce que man dama yéemu ay nit yoo xam ne que ni dafa mel ni dañu am branlo aras.
Ma chérie.
Ñoo xam ne mosuñu jaar ci am jëkkër, ay nit yoo xam ne que ni chaque année ñu am jëkkër ju bees.
Mati nag, dangaa laal fuy metti. Dafa mel ni man mii ngay waxal, parce que man di ma toogee ba tey jóguma. Li gën a dee, damay sañ sa romb ci mbedd mi sa kenn du ma ne piis soxna si kaay doxaan sax duma ko dégg. Ak tamit est-ce que tamit du sinap bi? Sinap bi de lu mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Voilà. La say yàqu nag, man vraiment wax dëgg fa.
Te et puis Mati, ma sàcc wax la, sama dëkkandoo bi fii def na 24 ans de mariage.
Merci pour les informations.
Yàlla na nga ñu gaaw wàll, parce que man moom damay faral di wax ciment laa benn yoon la. Te xam naa ne fii ma xas ba jóogu nii ba ma fay dugg, waxoon naa leen ko de, ñu doon werante naan dina sëy ak du sëy, dama leen na sëy siw ma damaa dee si. Man fase taxul ma dem suñu kër, xuloo taxul ma dem suñu kër, may ba taxul ma dem suñu kër, man damaa yegg si ne toog fase nii sëy ba dee waaw.
Noonu la sax, jigéen buy dem sëyi loolu la war a def ci xelam, waaye nag xale yi dañoo am tendance su kol gu weex ki rek nañ ko teg seen kanam.
Ah, c'est pimenté, hein? C'est dosé, mais.
Ñaw bu xew la ñu def sëy yi, mooy ku la ci muurul rek ne la ah heure ménage tey maa ngi baax, dugg na fii, dugg na faa.
Loolu la woon, looloo nekkoon vidéo bi tey. Nous tous on demande lan moo waral sëy yi di gaaw a tas. Question la bu ñëpp di posé wu, mais kenn xamul.
On a beaucoup eu la tort. On est souffert. On est tellement souffert maintenant.
Damay jàpp ni tamit est-ce que du muñ lañ manqué, waaye ki bàyyi kër ndeyam ak kër baayam war nga ko muñal bu baax a baax, waaye ki bàyyi buntu kër yépp ñëw sa kër war nga koo sagal aussi. Kon ñaari way dencante yi war nañ di muñalante bu baax, di mottalante, parce que loolu rek moo ci am solo. Ñuy naan nag.
Continue.
Kon fii la ñuy daanelee suñu kàddu te naan leen bu leen fàttee commenter, ngeen like, ngeen partager vidéo bi.
Et pour les clés du jet.
Jacqueline, je vais te taper, hein. Je vais te taper mal.